Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Tabaarkalla, sa waxtaan wi de ëppoon naa bañ a def. Waaw, am na solo lool. Waaye di nuyu sëñ Mamadou Diop ak sëñ Soyibu, di nuyu soxna Khady Diop, di nuyu sëñ Basiru Diop moom it. Tabaarkalla, waxtaan bi am na solo, ndax loolu mu wax dëgg la, maanaam di wax fi nga dëkke dana doon njariñ lool, ndax ay nit bu ndaje fi béréb dañuy fexe ba jataay ba am njariñ. Jataay bi bu amee njariñ rek, ñi nga xam ne jëm nañ fenn ñëpp daañ nekk ci biir, ndax WhatsApp am na ñu ko woyofal sax de, ñoo xam ne moom defe nañ ne seen daraja weesu na di wax ci WhatsApp, waaye fekk na boobu dañoo xamut rek. Mi ngi mel nit koo xam ne nii dafa weesale darajaam ci jug doxuk bokk rek. Yàlla mooy soppi jamono, nit ñi amatuñ jot, léegi mu dimbalee leen ci tawféexam ak dimbalam, ubbil leen béréb boo xam ne kenn ku ne dana man di wax sa morom di la digg, ndax jàpp naa ne fi ñu toll bu WhatsApp amut woon, kon dana bare ñoo xam ne daañ dund ba xëy faatu, duñ mas a déggante, waxuma la xam ay bokk la ñoom déet. Kon nag loolu ku ko woyofal rek ci sa ñàkk xam nga ko woyofale, waaye boo ko xamee dëgg da nga xam ne moom dong moo fi des ci lu wér, ci lu mën a jokkale nit ñi, ci lu mën a xamale nit ñi. Waaw, kon lu am solo la loo xam ne daal ëpp naa sàggane. Xam naa dama ci bañ a guddal sax, waaye beneen yoon danaa ci gën a waxtaane bu baax njëriñal WhatsApp. Waaw, ndax xam nañ ci dara. Waaw, di sant sëñ Cheikh ci lii mu andi ci sëñ Fadilu, ndax ni ma ko waxee démb rek, njaboot sëñ Tuubaa gi ku ci ne dafa am loo xam ne da la koo sédde, da la koo sédde. Ndax Cheikh Amadou Fadal ku ne xam na ne bi muy ñëw booba jamono metti na lool. Seen mag ñi ñoom sëñ Fallu rek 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 duñ naan mu leen jàggi ruur, ndax daf leen a fekk ci ay jafe-jafe yu metti lool, ragg, rafle, ràmm, coono yu metti, ndax guerre bi bi mu jàllee nit ñi dund nañ loo xamante ne yéeme na lool. Am na seen soxna soo xamante ne bu baax, am na 120 at yaakaar naa ak juróom, ñu naan ko wax soxna Ami Ngom, mu fekke yu bari, waaye jamonoy guerre bi yi mu fekk yëpp, nee na guerre bi bi mu jàllee jamono yooyu tar na tar goo xamante ni yéeme na lool, ndax booba dara amatut, du yére du dara. Egg nañ ci àll bi sax nga xam ne maanaam nit day noppalu, duñ ko mën a denc bëccëg ndax ñàkk luñ ko suturaale. Nga xam ne dañuy rabbum ngeer sol ko ci, bàyyi ba guddi ñu denc ko, ndax duñ maanaam duñ ko suturaale ci yére. Mu metti lool. Mu wax ne am na benn sir lañ yoroon, benn sir, moom ak ndeyam ak ñeneen ñett ñu bokkal ndey.
Nga xam ne sir boobu kenn na koy woddoo dem defi dara ñëw, ñi ci des tëju ci néeg bi. Bu génnee kee ñëw woddoo ko defi leneen, ñi ci des tëju ci néeg bi. Nga xam ne am na boo xam ne daa am ku woddoo sir bi génn, am ku ñëw di ñaan ndox, ñu ne ko demal ca waañ wa ndaalaa nga ca nga naan, waaye ku mën a génn may la ndox amu fi. Xam nga loolu lu yéeme la. Sëñ bàcc mi fam doon jànge, Xayrawaan la yaakaar naa. Sëñ bi ko doon jàngal soxnaam toll na diggante, waaye saakub siisaal, siisaal mooy daan def gerte, moom lañ am, nga xam ne dañoo dagg baat bi génne loxo yi nga xam ne moom lañ koy solal, ndax diggante bi mu toll neexut a sol yenn col yi. Moom nett na mbu moo xam ne yaakaar naa lam ca dox bari na lool, xam naa booba ndax yaakaar naa doxe na mbul dikk Tuuba, dem Dar Raxmaan wàññeekuwaat dikk Tuuba. Soxna Faaloo ci boppam mat laa bu amoon boo xam ne saaru lu mel ne tiise moo ca nekk. Mat laa boobee la soxna maam Faalu teppi ñawal ci Sëñ Bàcc am mbubb. Waaye nee na mbubb moomu maanaam bu ma ko solee bu ma génnee day mel ne maanaam ca kii yu mag ya la bokk, ndax booba dafa amul daanaka. Waaw, dafa amul. Xam ne kon Sëñ Fàllu bi muy ñëw metti na lool, bi muy ñëw metti na lool lool ba àgg ci lool lool. Loolu nag bi mu ñëwee mu ñaan boroomam, bi mu ñaanee boroomam it noonu Sëñ Tuubaa ñaane la ñaane. Loolu Sëñ Tuubaa de bi muy ñaan nga xam ne yaa malikal mulk yaa man jàlla an xawadi irham jamiihal wara yaa haadiyan rada. Sëriñ Fallu bi mu ñëwee dafa maasale ñaanal ñépp jàmm, ndax jàmm ju daj moo tax ñépp mën a am jàmm. Ndax boo ñaanaloo doomu aadama yi kese bàyyi li doomu aadama yi di jariñoo muy bàyyi ma yi, kon bu fekkente ne doomu aadama yi am nañ jàmm it te bàyyi ma di feebar di dee di su leen mën a jariñoo, kon sag ñaan day des. Ci gàttal rek foofu laa koy tënkee. Moo tax sëriñ Fadilu bi mu ñaanee moom daa ñaan lépp lépp, bayiwul dara. Waaw, bayiwul dara ba ca jaan ja ca pax ma sax ñaanu Sëñ Fallu googu àgg na ci moom, bayiwut kenn. Loolu nag ci la ko sunu borom ruse dal di jeexal fitna yépp, bekkoor ne mër, lépp daal di tuuru, bari lool. Ko sëñ bàcc waxe booba, ñu yëngu ci mbay xam nañ ne am na lu dugg ci mbay loo xam ne du mbayum kese, ndax di ñaari saako yu kemb bay ko te camion moo ko fay jële moo ëpp 100 barigo. Loola ku ne xam na ne am na lu tàbbi ca mbay ma. Ñun dugub rek buñ ko masaan bay ci sama fàttaliku man, ci sama fàttaliku te fekk na lépp jàll. Dugub rek booba buñ ko bayee maanaam lu mat dundub 3 at mën nañu wax ne daañ ko li ñu bay dana ko mat. Kon moo mbay meneen la.
Nga xam ne booba li Yàlla def ci mbay mi mooy li gën a soqali réew mi. Bi sëñ Fallou jógee itam, liggéey jumaa ji dal di yomb, ndax ku ne xam na ne li sëñ Moussa daj bu la jiwutoon ak bekkoor bi, ni ko sëñ Blaar waxe, kon bu sëñ Fallu ñëw dana fekk mu àgg. Waaye nag bekkoor bi dafa ñëw metti lool, metti lool ci ñi ko dund, metti lool. Waaw, bu sëñ Modou Moustapha di yebal di woyloo njàmme, maanaam sëñ Moussa Ka xarnu bi boobu, nuñ ko waxee rek tar na, tar na, tar nu ko ëpp. Waaw, soxna yu ko moom nett na ma lu bari ci fitna ji nga xam ne doon nañ ko toggoo. Waaw, fitna yu doy waar, waaw, yoo xam ne daanaka rek yéeme na lool. Te bu ñu xoolee sëñ Fallou, daanaka du ñu yéem nun, ndax li tax du ñu yéem mooy jëmmi njabootam ci boppam dañuy def loo xamante ne da nga xam ne kii ñii kuñ ne sëñ Fallou seen baay, lañ la waxoon ne la sëñ Fallou def na ko, danga koy mën a waat, mën a xam ne def na ko. Cheikh Amadou Lamine rek laay gis, laa ci cité, sëñ nekkoon xalifa général de Mouride. Li may wax toujours rek ne sëñ Tuubaa moom, képp kuñ la ne toogee na jotaayam rek, mën la waat ne mati na ko. Ku ne xam li mu liggéey ci yoonu murit, yàgga di fi, waaye nag def fi loo xamante ne da ngay xam ne lii mayuk sunu borom ak jëfi sunu borom tàbbi na ci. Ndax bu ñu xoolee Cheikh Mouhamadul Amin, maanaam cër yim séddale, sédd ko Daaru Minam, sédd ko Daaru Xuddoos, sédd ko Guy Mbind, sédd ko dëkk bi, muy lan? Muy yoon yi nga xamante ne dugal na ko ci quartier yooyu. Xam mu toogee rek daa mel ne kuy njëkkante. Sëñ Baara def fii loo xamante ne dara féetewu ko kaw, dara kenn mus sa def lu ko féete kaw. Waaw, kenn. Ndax météo taxaw ne nawet du am ren, kuy ji na nga ji lu gàtt ndax taw bi du bari. Loolu xam nga loolu lu yéeme la, ndax ci seeni seetukaay lañ ko seet ba wax loolu. Sëriñ Baara taxaw fii am fitu ne ko ñu ma dañ la dey, li ngeen wax de gisuma ko, man de naataange laa gis ci sama kanam. Wax ne naataange jii may gis it newul sama ginnaaw, ci sama kanam la nekk. Kon nag kenn ku ci ne loo am nanga ko ji, léppay bari, lu waay ji rek dana bari. Loolu sëñ bi beneen mbir la. Loolu sëñ bi dara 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 ci karaama mosu koo féete kaw. Sëñ bi nawet ba ñëw mel melakaan woo xam ne Sénégal am jafe-jafe jënd sax gerte gi ndax bari gum bari, dugub lépp bari. Kii kuñ la ne baayam doon na def moo ñaan boroomam bekkoor jóge fi, des na ko mën a gëm. Njabootu boppam gi rek moo tax kenn ku ci ne ak cër ba la Yàlla sédd, cër ba la Yàlla sédd. Da daan wax naan man maam rek laa, waaye yarekat bi mi ngi ñëw. Yarekat bi bu ñëwee dana yare, waaye man maam rek laa. Ba taxoon na lu mën a doon ci àdduna, doxiinu yor rek yor, doxiinu yor rek la ci doxe. Doxiinu yor niñ la ko mën a waxee, maanaam mooy day mel ne Yow da ngay fexe fas yéene lii dund rek, maanaam yor daal ci gàttal mi ngi mel ne ab liir bu juddu amagul 7 at. Diggante boobu ni nga ko yore du bokk ak bu tolloo ci yar. Sëriñ Fadlu yi nag bi mu ñëwee dafa mel ne nit ñi booba sonn nañ ci bekkoor bi, jaaxle, sooñooñ, ba tax na booba seeni fit dem na, seeni xel dem. Kon nag moom bi mu ñëwee mu mel ne jëmm ji nga fi mu fekk doomu aadama yi dafa mel ne bi ñu am bi ñuy doog a juddu jëm ci 7 at, noonu ñu lompañee, noonu ñu soxlaa ndimbal, noonu ñu soxlaa ku leen teete, foofu la fekkoon doomu aadama yi. Léegi nag looloo tax bi mu ñëwee rek xasida gu rëy gu yi nga xam ne sëñ Seex Ahmadou Mbacké Diop wax na ko, xasida googu mooy li sowe réew mi, Yàlla nga ko jaarale ci xasida googu. Bi yareket bi ñëwee ku ne gis na ni mu def, ñi xam ñëpp xam nañ ne Sëriñ Abdou Lahad liggéey na ci yoonu murit liggéey boo xamante ne bu ñëwutoon àdduna tukki, kon dañuy gàddu yet génneenu ci lislaam. Waaye ku ne xam na ne Sëriñ Abdou Lahad bu doon mooy Sëriñ Modou Moustapha kon yoonu murit du taxaw. Place bi Sëriñ Modou Moustapha taxee woon, boo déggante ne jamono yooyu de wax moom da ngay wax dëgg rek, boo déggante ne jamono yooyu maanaam dëgër gi Cheikh Abdou Lahad ñëwee ak dogu gi mu ñëwee ak teg nit ñi ci yoon, bu ko sëñ Modou Moustapha jëkki woon yoon wi du dem. Bu ko sëñ Mouhamadou Fadilu defoon yoon wi du dem. Kon mbirum sëñ Touba dafa am doxinu muy dox, doxin woo xam ne heure bu ca tolloo rek am na koo xam ne mu war a génn, waaye kay génn day mel ne mënta ñàkk. Loolu la ko Yàlla defal. 84 toog nañ ak sëñ Muntaxa ci keppaar booba, ab kaasu benn néeg rek moo nekk ci keesam. Ñu toog ci rob, mu toog ci robu jaan gi ñuy attaaya. Am ñu ne kat Tuuba mën nañoo dem ba yeneen sant doon ko. Sëñ bi ne leen ah, xaw ma de lu mën a xew, waaye xam naa ne day dëkk bi moom du tege ci loxo liggéey sëñ Tuuba bii, du tege mukk ci loxo yu ko matut. Loxo yu muy tege rek de yuy mat lay doon. Xam nga loolu kon moo lay xamal ne wuutu sëñ Tuuba moom du lu ñuy nas, du lu ñuy nas, du lu ñuy nas de. Waaw, du lu ñuy nas. Mbir la moo xamante ne mbirum sunu boroom la, moom jagleel sëñ Tuuba ba kuñ ne mooma rek beneen mbir la. Maa ngi xabaabal di taañaañal di dem rek, maa ngi jéglu bu baax.